Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moo di arrivé Zarko, jóge na Côte d'Ivoire, ñëw na.
Ngay bopp si ndax.
Bopp si ndax.
Gis nga ko.
Gisuma ko buur ba tey, waaye Sa Thiès làkkatu na tamit buur. Alaaji buur géwél, ñi ngi jëm le 26. Face to face bu neex.
Léegi yow ban analyse nga bëgg ma far ci Zarko?
Non, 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 doo far.
Wala ma
Xam nga far, boo nee far rek day xaw a metti, ndax am na koo xamante ne bëggoon na la ndax Sa Thiès.
Waaw.
Jàppoon na la ndax Balla Gaye. Tey mën ngaa wax dara ci Zarko.
Man na Duudu ba Zarko xel damay gumba de.
Waa non, c'est normal, mais xam nga tey point bi nga toog nii du point boobu. Fi nga toog tey ana dama bëgg nga analyser techniquement faiblesse su Sa Thiès, faiblesse su Zarko, avantage su Zarko ci làmb ji, waaye avantage su Sa Thiès ci làmb ji.
Ma analyse ko techniquement. Léegi su Ok Zarko, yow Doudou, ñoo ngi jëm ci signature bu nar a neex. Te ak lu mën a am, man moom ñaanu ma fa jàmm.
Yow mi.
Waaw, ñaanu ma ko fa de, dama lay wax dëgg. Ndax wóor na la ba wóor Yàlla ni Sa Thiès li muy bañ a dégg lépp Zarko dina ko wax.
Mooy lan?
Wax ñaaw. Zarko du may Sa Thiès dara. Parce que ñoom ñaar am na fu ñu jaaroon en 2011. Loolu moo déclenché woon l'acte 1 de Modou Lo Balla Gaye 2. Maintenant, Zarko a beaucoup grandi sur le côté de la communication. Zarko a beaucoup grandi ci côté communication.
Zarko.
Waaw. Mooy saa yu ngeen amee bés, Zarko dina dox ci sa mind psychologiquement ba imposer la li mu bëgg. Defoo remarque boobu. Jëlal li mu communiqué ak Ada Fass, li mu communiqué ak Diène Kaïré seen dernière face to face arène nationale, li mu communiqué ak Ñaabu Ndaw, li mu communiqué ak Mbaye Gouy Gui, li mu communiqué ak Baye Mandione. Dan la lay wan mooy que léegi il est maanaam il a grandi sur le côté de la communication. Maintenant combat am ak Sa Thiès dafay am ñaari aspect. Mooy ñoom ñaar ku ci nekk da nga war a jouer ce rôle ci côté communication. Parce que combat boobu, la bataille communicationnelle sera primordiale. Mooy lu ci ama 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 am solo la. Benn bi ci des mooy Doudou, Zarko est un peu en longueur, dafa xaw a raw Sa Thiès ci wàllu entraînement.
Waaw, loolu moom.
Mooy Sa Thiès bi mu jugee ci combat mag Eumeu Sène dafa xawoon a dellu si tuuti la.
Waaw, dafa am yaram sax si diggante bi woon, mais ak li mu làqatu nii xëy na leneen am na.
Yeah, Zarko depuis bi muy bëri di daan mu ngi sur la même dynamique. Waxuma wax Franc, damay analyser juste, c'est vrai.
Non, si si yaa ngi si.
Doudou, Zarko jëlee ko entraînement fii jour tabaski fii ci terrain bi.
Waaw.
Mooy dem na ba gëm ni li ko mën a yóbbu ak li ko mën a may ay ndam mooy entraînement. Du làmb ji amatul secret. Làmb ji Modou Lo daf ci wane benn yoon bu leer. Mooy ku bëgg yegg si fii foog nga daj lii. Zarko ah barki démb dañoo toog mu woo ma 6 heures, déedéet, 5 heures 20 nangam
Du matin.
du matin, fekk may waaj jóg jëli fay nag. Waaye yow bopp sa la woo heure bi. Mu ne man de gis nga dama teel a ñëw ci salle pour entraîner, fekk salle bi tëj. Moo tax ma ne naa cokki cokki fii le temps que salle bi di ubbeeku. Xoolal volonté boobu. Mais dina sàcc doole Sa Thiès ci combat bi, c'est sûr et certain. Mais kan lay bëril tuuti?
Ah, jar naa laaj de, Saliou Sakho.
Keroog ba mu daanee nees maa ko ne jàkk nekk l'enfant et le fils de l'homme.
Di xale bu mën a bëre boo xam ne guddi yi mu toll lu mu am te du ndam dafay foire la yoonu làmbam.
Dëgg la.
Benn Sa Thiès xawoon na bëre tuuti. Ba ni mu dalee ci Moussa Ndoye rebondiraat tuuti, ah ñëw dal ci Eumeu Sène la ko fa dal. Est-ce que Sa Thiès acceptera tey de boole ñaari défaite consécutive? Mooy Eumeu Sène daan ko bërki dem mooy Ndiaye plus âgé que lui, daan magam Balla Gaye de deux fois ñëw daan ko. Te Eumeu Sène ci doole rek la ko daane nag, doole kese. Tey moom ak Zarko amoon fu ñu jaar mu taxaw ni du ma bëre ak moom. Zarko def ay preuve am ba yegg si ci moom. Sa Thiès bëgg na bëre ak Francky, derby la, mais lan moo koy may? Il faut que mu battre Zarko. Attention Doudou, Sa Thiès a des arguments pour daan Zarko.
Mais pour dogguma la, dama déggoon nga wax ci ay kàddu, sàcc naa ko man it, ne Sa Thiès heure buy bëre borom mi pexe day am problème. Waaye heure buy bëre ak ku mën a bëre moon la ay qualité.
Waaw, bërëm day feeñ. Waa xam nga Sa Thiès dafay mbër moo xam ni dafa bëgg mbër muy bëri. Tey Sa Thiès bu doon bëri ak Balla Gaye déetee da ngay gis dañuy bëri combat bu neex ñoom ñaar, parce que bërekat la te bërekat moo koy nourrir. Beneen bi ci des mooy Sa Thiès toujours dafa am problème première attaque. Mooy première attaque am la lépp di sottee wala lépp wala boo ko freiné ñaar rek après bëri dafay compliqué. Il a essayé contre Eumeu Sène, xeex ba xaar la mënul.
Mooy xaar la mënul. Waa lan moo tax?
Il est comme ça, c'est sa nature. Léegi est-ce que tey ñu jéem ko essayer xaarloo, est-ce que ça fera l'affaire? Wóoruñu. Mais en tout cas Zarko du bëre ak Sa Thiès ci mennum cong, parce que Zarko boobu nekkatu fi. Xam est-ce que Doudou yaa ngi may wax loolu?
Maa wallaay maa ngi dégg.
Doudou yaa ngi naan newel yi.
Waaw, maa ngi koy naan bu baax, waaye tey soxna Khadija di moo Dija moo fi jaar.
Newel yi yaa ngi koy naan. Dija waaw, Dija traiteur. Waaw, mais yaa ngi naan newel yi
Ma naan ci tuuti màng.
ci tonton Tigre. Donc est-ce que comprendre li ma wax? Nature am la. Bi ko Reug Reug defee daf ko suruxal, parce que ci force am la ko fekk. Bi nees demee ne prix daw bëri daw attaqué ko, daf ko ko def.
Mais buur moom ak Malick Niang songu ba te 50 secondes xaw ma 32 secondes
Moom noonu lan la jëlee, maanaam il est comme ça.
ci la jëlee defet foofu.
Du maanaam du mbër buy xaar. Te Sa Thiès a des qualités de lutte yu extraordinaires yoo xam ne su méthode digoon tuuti il peut battre n'importe qui. Te il a besoin de battre Zarko parce que daf koy ubbil ay bunt ci làmb.
Waaw, ndax daa def examen jàllul.
Dafa def examen jàllul, mais est-ce que Zarko bii muy dajeel Zarko ba mu dajeloon la Doudou?
Kaay yaa ngi alerté
Maa ngi wax rek Doudou, Zarko bii il est devenu très intelligent.
ca dal ga ci biir géew.
Non, dafa yeewu ci làmb, mooy dafa mën làmb ba noppi dafa muus. Lim lay gëmloo lépp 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 lu ci def dara. Naa la def ndàngam su ma la jàppee. Zarko du genre boobu.
Mais bur si diire six combat am yi mu daan, ku si nekk kele bu mu la daane bokkul.
Métti kele bi ma la daana bokkul.
Ba pare ku si nekk ak méthode bu mu ñëwee ci làmb.
Léegi
Zarko buy ñëw ci làmb day mel ni ci biir géew bi lay préparer sax ni muy daane mbër.
Zarko tey supposons maanaam bopp bi ne woon par Zarko xaarloo Sa Thiès,
Su Sa Thiès ñëwee,
mais est-ce que Zarko dina taxaw ci position? Xoolal, Sa Thiès bëgg na ko aspirer ci guerrier. Guerrier nga. Zarko ne fera pas le guerrier contre Sa Thiès.
su ko defee,
Non, du ko def sax. Su ko defee Sa Thiès da koy daan.
waaw su ko defee
Il ne faut pas chercher de midi à 14 heures.
buur maa ngi dégg dëgg de.
Sa Thiès loolu la bëgg ci combat bi. Zarko ñëw mam. Zarko bu mamee Sa Thiès daan ko. Sa Thiès su barko Zarko bëreeg moom premier carton bi bu ñëwaatee Zarko daf koy daan, parce que bu bëree plus de 10 minutes amatul lu mu war a proposer Zarko dootu ko am, parce que buy ñëw li muy bëre ci la koy indaale. Ce combat ne sera pas facile pour Sa Thiès. Déglu naa ay Lamine Golo, déglu naa ma Paul mu ne Zarko.
Ma Paul Amul sens.
Waaw, on verra. Le 22 yàggatul.
Dégg nga Laurent?
Je déglu naa ñëpp. Laurent moom dafa yebaat. Laurent bu xëyee naan ci supp maamam boobu rakam ñaan Zarko seytaan. Zarko ban seytaan na la def biir jàmm gën?
Mais est-ce que du doon wax pour jéem a waaw, non, mais Waaw, mais ak aspect bi mu ko waxee quoi.
Non, mais Laurent musul bokk ci yooyu. Waaw,
Mais tey est-ce que du doon wax pour gonfler diggante Zarko ak Liss?
Non, Non.
Mën naa juum nag quoi.
Zarko Liss bés bu jotee te ñu war ko bëri lañ ko bëree.
Waaw, Olof Ndiaye dafa ne
Laurent, Zarko c'est son grand frère. Na roy ci Liss. Li mu wax Zarko amul benn sens. Zarko n'a pas besoin dem jàmm gën dafa jaxase ma Samba ak ma Demba. Zarko amul temps boobu, nañu wax dëgg. Zarko Liss booyam la, Siteu gaynam la. Lu dëgg. Ada Fass booyam la. Il faut que ñu mën a def la part des choses. Zarko seytaane la mooy la suba bu beneen booy Zarko génn wax la lu ko ëpp, amul njëriñ.
Amul njëriñ, dëgg la.
Laurent a toujours été poli.
Jum na.
A toujours été respectueux, maanaam envers ses aînés et ses grands frères. Donc logique boobu ñu ko xamoon na ci nekk.
Waay.
Liss bis bu waree bëre Zarko, man li dugg na ci live ñu daje fa di wax ci combat Zarko ba mu jeex. Liss du manqué kenn.
Non, ku am respect.
Ñun ñii bu dalee ñun day sëgg ba da nga koy yërëm.
Walaay.
Donc bés bu combat mag Zarko ñoree te ñor na yàggatul.
Ndeysaan.
Waaye daal na xam ni daal samedi Alaaji Buur a ngi fa. Comme d'habitude, le trio magique. Alaaji Fadam Tout alias Sapali ak Mamadou Mbaye HBK. Du ñu may dara.
Incha Allah.
Mbër yi convoqué nañ leen 18 heures. Na Pokola Balde war na fa daje ak Diène Diouf Kayre. Ah, ku ne xam na ni ak kan?
Papa Bari Bari.
Papa Bari Bari, Alioune Seye 2. Ah, waaye booy bi de Grand Médine, Caatu Piol.
Caatu Piol.
Ah, war na fa daje ak Baba Jaxal. Ah, Kirikou moom tamit gis naa ci combat am ah.
Waaw, Ñang Baalo boo see bëri.
Waa Ñang Baalo aussi war na ci bëre. Donc dañuy xaar face face bu neex. Sidi Diop bi defe naa dina ñëw. Jaar fa mu daan jaar. En tout cas dañu ñaan Yàlla suñu borom yóbbuñu ci jàmm. Ñu fekk ko ak jàmm incha Allah, tàmbalee ci bisimilah rahmaani rahim, jeexal ci am alhamdulilah rabbil alamin.
Am na solo.
Waaw, di ñaan Alburaax ca kaw ca kanam rek.
Am na solo. Alaaji Buur, lay tàggoo rek.
Waaw, di wax gars yi rek nañu xaar bu ñu defee face face samedi ci guddi incha Allah dinañu ñëw def débrief sur Bour Gueweul l'international, def débrief sur Bi Promédia, Def débrief sur Bari Bari, ah, Bari Bari l'officiel.
Incha Allah. L'officiel.
Lépp rek lu mu gën a yaatu, parce que buur a ngi def ay vidéo, ay sites yu bari di ko reprendre, dara fekk leen ci. Wala nag danay gën a jege.
Gën a yee.
Gën a yee, incha Allah danañu ko waxtaan bu neexee du.
Incha Allah, am na solo mbokk yi, lii lañ leen indiloon. Di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysir, comme niñ ko waxee woon rek, niñ ko tijjee woon. Di ñaanal waji dawlu yi, Yàlla yërëm leen, taxare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñoom ñu indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, di ziyaara ñëpp, waaye di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci ngoonalu làmbu Duudu ak Buur. Di leen jox dig daje rek face to face bi bu jeexee incha Allah ci diggante Zarko ak ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Dinañ fi ñëwaat waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moo di yoonu làmb ak ngoonalu làmb Duudu ak Buur. Jërë ngeen jëf, wa axiru daawaan alhamdulilah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.